Yow noo passé sa tabaski ak njaboot gi?
Sant Yàlla. Niñ ko passé mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Pourquoi?
Wax naa la.
Nit la ñu waroon a rey. Sunu borom remplacé ko xar pour kuy jullit. Kon ñun lu ñu war mooy sant Yàlla. Waaye boo demoon fii ci lébu yi bu njëkk, buñ la mayee borom kër, dañ la daan waajal nga sëyi ci la veille. Wàcce ci seet mbabal la nga sëyi. Boobu mag ñi dañ naan awe njaay njaay jaata ne woon naa la bul ci dugg. Sëyub mool daa metti, balaa teer day metti, balaa neex day metti. Awa njaay bul ci dugg. Parce que tabaskee ngi ñëw, nga war a préparer pour sëy yi. Te mool bu demee géej mun na am géej gi du neex, bu ñëwee du la jëndal xar wala xartum.
Seet
Ñu wax la yu mel noonu. Mais ci ñun dañuy wax kii sama doomi bàbba la. Cela veut dire bàbba mooy bàjjen ak sama doomi ndijaay. Kii alama séeri koko.
wala ma pokkat.
Yow maa ngi ñëw. Bu ma naanee ndoxam koko moom la, bu ma lekkee koko moom la, moom mooy sama séeri koko. Bu njëkk dañ lay wax ne yaa awa dama ko tippoo. Noonu lañ daan jàppee gel. Kii maa ko tippoo, dama xool ab xolam mu xool ma xool maa ko tippoo. Ñu may la ci waajal la nga sëyi. Ñu xaxar. Bu ñu xëyee, parce que li amoon léegi, li amoon jëkk bu njëkk ak léegi dafa changé. Dañ daan def ay loolu làmbe ku fi jaar joxe dërëm. Ñii def panaal, ñii def ndaw rabin, ñii def gumbe. Ñu sañse def ay cëwali. Dëkk bi am ambiance. Waaye léegi soo seetloo Ndakaaru lépp ngi ne selaw. Te cosaan li mag ñi doon def ci tabaski dañ ko daan dund di ko dundale. Dafa nekkoon loo xam ni aada la joo xam ni, parce que diine bi mu ñëwee fekk na fi aada, mais da ko retaillé ànd ak moom. Ñu ne ci doon may sa doom mi bàjjen, ñu waajal la nga sëy. Boo xëyee ngeen sañse lu rafet, xale yi ñaani ndéwénal, mais ci koñ bi teg nañ ay cuub ay baxa lépp, ngeen loolu làmbe ku ne jox la sa morom, jàppalante.
Bi lay bi lay
Mu nekk aada joo xam ne dafa rafet. Te loolu jouru tabaski lañ ko daan def. Suñ demee ba bañ lakk yàpp ba pare ba ngoon, sañse yi jigéen ñi génn sañse, jeeg gi nekk ci mbedd mi takk ay loolu làmbe, bi tànkaat du laal bi da koy tere.
maa la laa ilaaha illallaah, maa la dégg,
Am déet? Boo demee fii ci waalo, ñu sol caaye caay caay ak faar mbaam, del doxal maraxas, tërën tër xisa tër nga jaar fii ñuy jaar fee, mu nekk ambiance.
maa la ko wax.
Waaye léegi soo seetloo ak téléphone yi, ku nekk da ngay sañse sinap toog sa kër TikTok.
TikTok.
Ñun moomu nu woon loolu. Suñu tabaski dafa naan am, mais foo jaar ci Dakar daf ne selaw. Léegi nag xale yi dooru juddu dañ leen war a wax ne ni mag ñi daan defee tabaski, c'était extraordinaire. Ñun dañu arak
Dañu luy arak?
arak. Xam nga tension dafa bari ak diabète ak feebar yu métti yi.
Ah ok, waaw.
Teew yàpp bata boor baaxul, day rey, day indi yee feebar. Mooy rendi léegi teg ci taal bi léegi lekk. Dañu daan teg cin, jël geres gi def ci, dagg yàpp yu def ci, muy xëlwa.
Xalwa.
Moom la ñuy wax arak, moom la naa di wax arak. Ñu bàyyi ko fa nag, moom ma ajaratu na koy defal dem
Yaay barke way ba
arak.
waaw waaw
Mën ngaa lekk xar mi benn jour, doo am jàngoro, doo dara.
te du la wàññi dara.
Yooyu dañ ko war a di dellu si bu waat, teg fee mat, jël graisse gi def ci cin li, jël dog ci def ci, defar sa sauce fee marine ko, def ci xorom kese, ñu xëlwa ko. Yéen famille bi mën ngeen a lekk xar mi benn bés. Ñu jël yeel yi takk fële wésam ko, bu tam xarit a ciy topp, ñu boole def cere tam xarit.
Am xarit.
Ñu jël der bi def ko jullikaay.
Ñu jël der bi dënd ko def ko jullikaay, di xalaat sunu maam Ibrahima, ndogal bi ko Yàlla xoon dogal ci Ismaïla doomam ne ko faat
Def ko julli. Dëgg la.
Laa ilaaha illallaah, lu am importance.
ko. Loolu moom la ñu dañuy war télévision yi ak rajo yi à la veille ñu wax xale yi li waral bés bi. Mais xale yi dafa ne rek sañse la TikTok, parce que tubaab yi il nous a beaucoup pris. Sunu aada ak sunu cosaan dañ ko jël. Mais ci ñun lébu yi duñ déraciné. Max naa la que léegi dañ naan kii ma pokk la. Pokk mooy sama séeri, dama ko bëgg moo la ma xol.
Sama série.
Noonu lañ daan doxali yëf si. Su ko defee sëy si sëy yi bu ñu koy defar, famille bi dañuy nekk en paix, dañuy nekk ci jàmm, parce que waajal nañ la ci tabaski bi, nga préparé war a dem sa kër jëkkër, dem sa kër baba, sa kër bàjjen, dem sëy fa. Ñu préparé la lu baax la ne la lii kat ma xamay maam Ibrahima la. Daf ko ne reyal sa doom, cant la. Mu dem bay faat doomam, ñu wàccam xar. Ñun nag muy doon sarax boo xam ne ci ñun jullit yi dañ ko war a préparer waajal ko. Moo tax tabaski rëy.
Lu rëy la ci ñun di ci ndokkeel ñi nga xam ne dañoo ñëwoon Ndakaaru di fi liggéey si. Parce que bul fàtte Seydina Limaamul Mahdi moo ne lépp fii la doon xewe ci Ndakaaru. Tey la preuve ane ko xale yi jigéen yi, joolaa yi, séeréer yi, sose yi ñëw nañu Ndakaaru am jom liggéey. Bu ñu dellu dëkk ba yóbbu nañ xar, yóbbu nañ cin, yóbbu nañ jiw pour seen waajur, yóbbu nañ sañse pour seen yaay.
Sama séeréer yi, mbokk séeréer yóbbu nañu mburu ak macaroni.
Xam nga Youssou Ndour mu baax mi dafay way benn way, dafay ne min nga Ndakaaru tey ma jox la paas, jox la yóbbal ak sërica, boo bañee Ndakaaru sof la, moom la leen wax. Mais ci biir way wi Mbaye Dieye Faye mu ngi léexu ci dëgg mi, mu ngi léexu ci ndënd bi. Ndey Kumba lu la jot, xanaa da nga mu tëdd ko bañ. Ndey Kumba lu la jot, wura gi dat tagi dat wura gi dat tagi dat wura gi dat tagi dat. Parce que boo ñëwee Ndakaaru, boo ñëwee Ndakaaru da nga fi daan defaroo.
Barke yu may baaba.
Bëgguñu ñu ñëw fi topp seewu Ndakaaru, yàqoo fi, ëmb fi, yóbbul say waa kër doom. Bëgguñu woon loolu. Soo seetloo léegi boo demal film la Diofior, Ndongaan Samb, Casamance, foo mun ci dem, xale yi bu ñëwee Ndakaaru bay waar ba pare, bu ñuy dem da ngay kontaan. Parce que Baye Laay moo ne woon yëf yi fii la ci sowu jant, fii la ñu ut see mooy seeni tool. Mais xale yi ñoom ñëpp foo ci dem léegi dañu valoriser seen village. Li tax Ndakaaru luñ ko tibbee, soble desul, pomme de terre desul, xar desul, dara desul. Lu ko waral? Jom.
Ak macaroni.
Ak waaw, jom moo koy waral.
Ak mburu.
Soo seetlee Ndakaaru ni mu wéetee moom la kenn dëkku fi.
Dëgg la.
Am déet, ñëpp dañ fi ut si. Ñaan gu nangu bu nangoo naan bu nangoo sonal borom. Ñaan gi dafa nangu te mag ñu baax jee ko fi def. Nuy ziar suñu xalifa yi yu tedd yi fi nekk. Parce que nag bu nu ñaanul woon suñu dëkk bi fi mu toll maara di tey la yaa awa. Waaye sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Boo demee fii si Cambérène, nit sañu faa tux, sañoo faa naan, sañoo faa def nag su dul noonu, ndax roo lay saa fa tëdd. Soo dégloo xub maam libaas mi démb ci Cambérène, sa àddina yi tukkee, parce que day xam ne kii wax na dëgg. Te sa maam doon wax ne wax dëgg jarta takk lu net. Am déet? Am réew boo fi nekkee da ngay wax lu koy defar, waaye booy lu koy taal. Te réew mi fi mu toll ñun jàmm lañ fi bëgg. Tabaski lañ ci jàmm, tabaski jàll na, ñu ngi séentu tamxarit, séentu waa Màkka yi, ñoom fa ñu nekk ca Arafat, fa ñu nekk ca mun na seen fit sax day rëcc. Sénégal mbaa sànni ñu lacrymogène, Sénégal mbaa tiitu.